Askanub Sénégal, Modou.
Bon, man nag maa ngi dégg ngeen remercier ci wàññim ceeb bi. Bañ ceeb lañu wàññi?
Riz brisé bi.
Est-ce que ministre bi xamoon na lu mu doon jar ci marché bi ba tax mu annoncé na 350 la doon jar, tegg nañ ci 10 dërëm? Xam nga daloon na leen ci suukar si daaw, ñu ne kilo suukar 650 la doon jar, wàññi nañ ci 10 dërëm. Moment bi ñu koy wax 600 lay jar, ñoom ñu ne wàññi nañ ci 10 dërëm, te boobu ñëpp 600 lañ koy jëndee ci boutique bi. Ñu ne 650 la doon jar, wàññi nañ ci 10 dërëm. Ñu di leen déglu, ñu ne léegi 600 lay jar. Man leen 600 laa ko jëndee sànq bi may naan ataaya. Ceeb bi ngay dégg it, barigo bi, ceeb bi ñu ne moom nañu wàññi, barigo mooy ñaari saako, maanaam 100 kilos. Barigo bi mi ngi jar 27 000. Xam nga bi ñu fi wàññee essence beeg gasoil bi, damaa toog fii ma ne wàññi luñ ko askan wi, transporteur bi lañ ko wàññil. Di ko lijjanti, di ko lijjanti ba mujj teg ko ñu wàññil ko transporteur bi. Yoonu néew ji doole bi nekku ci, ki amut moto sax yoonam nekku ci, sàkkantuma la ki nga xamante ni si day xëy rek dugg tata, Njaga Njaay, kalando, et cetera. Ceeb bi it, boutique bi, boutique gu mbedd yii wala boutique gu koñ yii, jaay wuñ ko 350 de. Ministre bi xamul lu ceeb bi jar de. Barigo bi xamul lu muy jar, 27 000. 50 kilo bi di jar 18 500, non non, 13 500, 50 kilo bi. 100 kilo bi di jar 27 000. Boutique bi bu ko jëndi jee ñëw, bu ko calculé, kilo bu ne daf koy dikk 275 francs CFA, mu doon ko jaayee 300. Moo tax dem bi mu ne tel naan wàcc nañ ci 10 dërëm, ma ne ko kii daa xam lu ceeb bi jar, xam yëgul sax lu xew. C'est-à-dire te ceeb bi li ëpp ci Sénégalais yi moom la ñuy lekk, waaye ñoom ñu koy wàññi duñ ko lekk. Beneen bi ci des mooy Kader, comme li ngay laaj, ñoom duñ la tontu, maa lay tontu. Mooy ceeb mook dollar a yem, day yéeg ko wàcc, ak baril pétrole day yéeg ko wàcc. Foo déggee baril pétrole daanu na, dollar bi wàcc na, ceeb day wàcc, carburant day wàcc. Li ngay jéggaani ji bitim réew, mënuloo ko yokk, mënuloo koo wàññi. Boo demee fi nga fekk marché bi rek, noonu nga mën a jëndee. Boo ñëwee dañ ciy teg dara jaay. Commerçant bi moom jaayul pour perte. Moo tax seen ngërëm li teel na lool. Daa mel ni yéen ay patron ngeen, da ngeen jënd ay tonnes denc, moo tax xamu leen lu kilo bi jar ba ngeen di gërëm. Man mii nga xam ne kilo liver laay jënd ak ginnaaw liver, man xam naa li muy jar. Ceeb bi.
Modou, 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 waaye rafetal def rafet njort nag daa baax nag.
Déedéet, ñaaw ma njort.
Il faut avoir un nga am def mbirub li tubaab bi doo optimisme quoi.
Ah mais ñaaw ma njort.
Ci ne dina bu duggee en vigueur, ah, 50 francs. Bon, am na ñu ne peut-être ceeb bi nga xamante ne dafa bëri kii bi boobu la ñu wàññi.
Non non, bii ñu wax ni moom nañu wàññi nii, riz brisé bii ñu wàññi laa la wax, moom la Sénégalais yi ëpp li ñuy jënd. Dama la wax li bërigo bay jar, wax la li 50 kilo bi jar, wax la li kilo bi jar ci boutique bi. Borom boutique bu ñëwee bu calculé 50 bi, 13 500 la koy jëndee. Bu ko calculé par kilo, mi ngi koy taxaw 275 francs.
Alors juin 2024 dañoo wàññi woon, mooy temps bi état bu Sénégal bi jëlee 53 milliards def ko ci wàññi wi, wàññi ceeb, wàññi suukar, Wàññi mburu bi.
Dërëm lañu wàññi woon ak ñetti dërëm bi.
Mburu bi ñu wa dindi 5 dërëm.
Waaw, dërëm. Juróomi dërëm. Ceeb bi.
Ceeb bi mu doon mu nekk 400 mu Ak ciment.
Ñetti dërëm. Diw gi dërëm. 100 francs ciment.
Voilà.
Waaw, xam nga wàññi yooyu nguur état def ci defoon 50 milliards, je pense su ma juumul.
53.
53 milliards.
53 milliards.
Tey da ngaa dégg ministre bi ne dañ cee def 300.
Déet, waxul de.
Dañu rek wàññi nañ.
Waaw.
Dafa wàññi ko ci kaw. Kenn mënu koo politiser te la wàññi ko ci kaw ñoom moom lim annoncé ne moom la ñu koy jaayee nii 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 nii, ne état bi da koo wàññi, moom lañ ko war a jëndee nii nii, noonu lañ koy jëndee. Moom bi mu naan wàññi nañ, am na koo xam ne mi ngi jógee ci boutique ba ngàbbu portable am di déglu journal, ngay def journal 20 heures, yow daan ne wàññi nañ ceeb bi 300, 300 la ko jëndee, nga di ko annoncé waat naan wàññi nañ 300. Ministre bi dañuy 350 yi doon jënd, teggi nañ 10 dërëm yi, 300 lay jar. Déedéet, 300 lañ koy jëndee ci boutique bi, moom la fay jar. Moo tax ma ne kañ lañ koy wàññi. Yéen a ngi remercier, mais dama ne kañ lañ koy Kañ lañ koy wàññi, kañ?
wàññi amul.
Nee na dina entrer en vigueur mois de janvier bii ñu dëgmal. Maanaam fii ak 20 fan daanaka.
Léegi kon lëj mi am foofu du waru woon wax ceeb bi jar 350, ceeb bi 300 lay jar. Daa waroon ne ceeb bi jar 300, 250 lañ koy jaayee. Bu ñu wàññee. Gis nga ñii dañuy wër rek, dañuy
Maanaam ci riz brisé bii nii ñu wax nii ne dañ ciy dindi 10 dërëm.
Jarul 300.
Soo demee ci boutique bi 300 francs lay jar.
300 francs la ko nit ñi jëndee ci boutique bi. Jarul 3 kii ko xoolal, amu ci kenn ku ko ñemee yokk yóbbu ko sax ba 305. Kenn ñeme naa jël kilo ceeb di ci teg 75 francs bénéfice kilo ceeb.
Fitam boo ko jëndee ñëw, nee naa la bëri tonne bi mi ngi lay kii bi, bërigo bi, pas tonne bi, bërigo bi mi ngi lay taxaw, bërigo bi mooy 100 kilos.
100 kilos.
Mi ngi lay taxaw du 27 000. 50 kilos bu ne yaa ngi koy jëndee 13 500, muy saako bi. Saako 25, saako 50 kilos bi mooy 13 500. Ceeb boobu moom, Sénégal yu ci ëpp moom la ñuy utiliser actuellement nii, amul kenn ku ko ci jaayee 350. Kon ceeb boobu léegi mu tolloog parfumé njëg di. Ceeb boobu bu njëkkoon temps Ablaye Wade nga daan ko jëndee 200, 225, muy yëg ba temps Macky Sall, ci temps Macky Sall lay yëg ba ay 250, ay 275, 300. Ñoom ñu ñëw fekk ko ci 300 yi. Ñoom xam nga bi ñuy wàññi, lu ñu wàññi woon 3 dërëm. Kan mooy xuloog sa boutique ci 3 dërëm? Boutique yi des ba tey parce que amul contrôle. Boutique yi des ba tey ci 300 yi. 3 dërëm yi ñu waxoon sax, boutique yi wàññi, boutique bi wàññi ko. Da lay jaay ceeb di la di wut 3 dërëm yu mu la jox. Fu dërëm am, fu 3 dërëm am? Léegi ñoom ñu des ci seen 300. Moom mu annoncé waat ne dañuy teggi 10 dërëm yi, 350 bi ceeb bi doon jar. Ma ne ko yow lekkoo ceeb, daa mel ni ministre bi doon wax démb lekkul ceeb, ay ginaar lay añee, di reere xar muñ lakk.
Kon ceeb bi, kilo bi mi ngi taxaw deux 270.
300.
Mais est-ce que c'est le même riz aussi?
270.
Moo tax ma ne bu dee riz Riz brisé bi ñu wax.
Riz brisé bi.
Riz brisé.
Riz brisé bi la.
Est-ce que même riz bi ngeen
ceebu
Waaw, moo tax ma ne bu dee riz brisé bi ñu wax ni moom la ñu wàññi, daf ci juum, xamut lu muy jar ci marché bi. Te yàgg na leen dal. Nee naa la suukar si dañ ne woon suukar si 650 lay jar ci marché bi, wàññi nañ ci 10 dërëm. Moment bi ñu koy wax 600 lay jar. Ñoom nag naka la ñuy homologué seen i njëg? Man loolu moo ma jaaxal, parce que normalement ministre du commerce tout le temps war na am équipe bi dugg ci marché bi ba xam dëgg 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 diggante wàññi ak yokku marché bi, lan lay jëndee ak lan lay jaayee, bala moo annoncé yokk ak wàññi. Mais boo jekkee-jekki rek annoncé yokk wala nga jékki-jékki rek annoncé wàññi te xamuloo marché bi lu muy jëndee ak li muy jaayee, loolu mooy indi tout le temps nit ñi di dem ci boutique bi di jàppante ak moom, parce que boo xasee ni wàññi nañ ceeb bi ci 300, mais boutique bi day des ba tey ci 300 bi. Fekk na yoo yaay wàññiku na ca fañ koy jëndee, parce que yow da nga koy jéggaani ji, mu wàññi ko, nga ñëw am yéene wàññi ci 10 dërëm. Da nga waroon na saytu ba xam li muy jar ci marché bi ba pare.
Loolu xam nañ ko parce que ils ont tous les services qu'il faut pour ça.
Waaw, mais pourquoi ñu annoncé?
Tu as le directeur du commerce intérieur, le directeur du commerce régional de Dakar.
Waaw, léegi nag bu ñu annoncé 300 ci ceeb bi, te ceeb bi bitigu quartier yi di ko jaayee 300, ñu ne teggi nañ ci 10 dërëm, 300 la jar. Yaa xayti mu laa na su boobaa dañoo encouragé borom bitig bi ne ko continuer jaayee 300 te moo doon jaay 250. Problème bi loolu la, mooy li leen daloon ci suukar si. Ci wàññi tamit, Kader, comme li ma lay wax, mënuloo wàññi ci sa poosu bopp. État bu Sénégal fi mu toll mënul wàññi ci poosam, parce que kuy ut koom ba di ko utee ci cigarette, ut koom ba di ko utee ci pon, ut koom ba di ko utee ci 1xBet, mënuloo wàññi. Orange Money du publicité démb démb.